إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu del siwaat kon ànd ak al imaam al Barbahari rahimahullah, sharh sunna, ci al majlis rabi achar, jataayu 14. Nee na: wa kullu ma samicta min al aathaari mimma lam tablughu aw mimma lam yablughu aqluka. Ba mu demee ba ca kanam wax la muy wax lépp, daf ne: fa alayka bi taslim wa tasdiqi wa tafwidi wa rida. Lépp loo xam ne dégg nga ko ci ay aathaar, maanaam ay xadiis, ndax li am solo fii mooy axaadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu fekkoon ne ay aathaar da ci jublu wax keneen ku dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam, loolu du aaje kenn di ca sonn coono boo xam ne daf koy jéem a tawil wala lu ndax bu boobaa day doon wax ju jógewul ci ku nekk maasuum. Kon li jublu ci ay asaar fii mooy waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na: kullu ma samicta, lépp loo xam ne dégg nga ko, min al asaar, ci ay xadiis, mimma, ci la nga xam ne lam yablughu, jotu ko, aqlu ko, sam xel. Lépp loo xam ne dégg nga ko ci xadiis te sam xel munu koo xellu, munu koo xam, munta àgg ca maanaam ba jot ko lépp. Lu mel nan? Mu ne naxwa qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mel ne waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: qulubul ibaadi, xoli jaam ñi, xoli jaam ñi, jaam yépp nag, bayna usbuayni wala isbaayni, dafa nekk ci diggante ñaari baaraam, min asaabii Rahmaan, ci baaraami sunu borom tabaraka wa taala azza wa jalla. Xoli jaam yépp ñu ngi ci diggante ñaari baaraami Yàlla. La ca tegu mooy yuqallibuha kayfa yashaa, lu ko soobee noonu lay wëlbatee xol ya. Nga gis ku mel nii tey, ëllëg mu mel ne baax tey, ëllëg mu nekk ca safaan ba, nekk ci safaan, ëllëg mu baax. Loolu lépp jëfi sunu borom tabaraka wa taala la ak dogal. Xadis bu mel noonu, lu tax muy wax ne su fekkee sam xel mun caa àgg, mooy lim askanale borom bi tabaraka wa taala ay waaraam. Ndax ña nga xam ne dañoo yàkkamti ci bunt bi, dañuy def buñ déggee loo xam ne mbindeef lañ ko miine, ñu askanale ko ku bind mbindeef yi, ñoom dañuy daal di am problème. Dañuy daal di wax faaw kon lii danañ ko wutal meneen maanaam bu bokkul ak maanaam yi ci dégg noonu. Daal di ne ay baaraam, kon di ko firee ay baaraam, ndax soo ko firee ay baaraam yaa ngi koy nuróole nit ñi yore baaraam. Loolu benn la, jàppal boobu danañ ci dellusi. Wa qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha tabaraka wa taala, sunu borom tabaraka wa taala, yanzilu, dana wàcc, ila samaai dunya, ba agsi ci asamaan si gën a jege suuf si. Loola nee na guddi gu nekk bu sulus layl axiir jotee, sunu borom tabaraka wa taala day wàcc ba agsi ci suuf si, asamaan si gën a jege suuf, di wax ne: kan moo may ñaan ma may ko, kan moo may laaj ma jox ko, kan moo may jéggalu ma jéggal ko. Loolu moo tax sulus layl axiir doon waxtu woo xam ne waxtu jógu saalixuun la, mu nit ñu baax la.
Fu lënt bi nekk noonu nga xam ne amaana lam yablughu aqluka, sam xel amaana du ko mën a xam, mooy wàccug sunu borom tabaraka wa taala. Ñiy jëfandikoo seen xel yi kese, seeni xel mën ta xam loolu. Moo tax dañ naan ah borom bi tabaraka wa taala bu nekkee aras, su wàccee xanaa ko ñëw ba ci asamaan si ci suuf, su boobaa aras moom kenn nekkatu ko ci diggante booba. Ñii ne la ah moom su fekkee ne nun sulus laylil axiir fii ci Sénégal buy jot fekk na am na beneen dëkk boo xam ne sulusu laylil axiir jotul, kon su wàccee fii ca weneen waxtoo mu wàccaat feneen, weneen waxtoo mu wàccaat feneen, xanaa kon du jóg ci asamaan si nga xam ne moo gën a jege suuf jamono yi nekk ma nga foofu. Loolu lu koy indi? Am xel. Li ko lal mooy qiyaas Yàlla ci bindeef yi, loolu ko lal. Moo tax dañuy wax ne nufaatu sifaat, ñi nga xam ne ñooy dàq melokaan Yàlla yi, moo xam dañ koy taawil interprété ko, wala dañ koy dàq carrément, dàq xadis ba, wala dañ koy sàkkal pexe. Ñooñu ay mushabbiha lañ, maanaam dañoo nuróoleeg Yàlla bindeef yi ba noppi door di sàkk pexe. Te ñoom dañ doon daw nuróole Yàlla ak mbindeef, moo tax ñu def li ñu doon def. Ki la wax ne Yàlla boo ko saxalalee ay waaraam da nga koo nuróoleeg mbindeef yi, wala mu wax ne Yàlla bu dee wàcc kon day nuróog mbindeef, wala bu wàccee nekkatul fa mu nekkoon, wala bu dee daa continuer di wàcc sulusu laylil axiir kon du jóg mukk ci samaa dunya, parce que fuñ toll ku ne xam na ñoom toll ci sulusu laylil axiir. Lënt yooyu ki la koy indil daa jël Yàlla nuróole ko ak mbindeef ba noppi, loolu mooy baas bi. Jàpp ne wàccug Yàlla ak i waaraamam ak i melokaanam daa nuróog yooyu mbindeef. Su ko defee ñu ne kon nun nan daw bañ koo nuróoleeg mbindeef, wutal ko meneen maanaa, wala ñu dàq sax xadis ba. Ndekete ñoom dañoo jëkk a nuróole ba noppi, liñ doon daw dañoo tàbbi ci jëmm bi, te fekk ak daay lañ doon daw far tàbbi ca biir daay ga encore. Solution bi lenn dong la, mooy borom bi tabaraka wa taala ay melokaanam da ko wéete, moom dong nga ko xam. Ay melokaanam moom dong moo mel noona, laysa kamithlihi shay'un, amut lenn lu mel ne sa borom. Tur yi nag mën naa bokk. Buñ nee baaraam, borom bi tabaraka wa taala am na baaraam, ab yonente ma ko wax te lu mu wax dëgg la. Ñu ne nit, ñu ne nit am na baaraam, waaw, est-ce que ñaari baaraam yooyu dañoo bokk? Déedéet, baaraam yooyu amul sax mën na si leen a comparé, ndax lii Yàlla lañ wax, lii ku Yàlla bind lañ wax. Delsil ci weneen melokaan woo xam ne ñépp d'accord nañ ci, alxayaat. Yàlla am na dund, ñépp d'accord nañ ci ne mbindeef yi dañoo am dund ñoom itam. Kenn jéemut a tawil dundug Yàlla, dañ ko caa bàyyi ne ah moom kat ak dundam wax dëgg Yàlla bokkut ak dundu mbindeef. Kenn ku ne da ngaa am dund ga nga jagoo. Mbindeef mi am na dundam bu simple boo xam ne day dund dund bu gàtt daal di faatu. Yàlla amul dund goo xam ne tàmbalewut fenn yemut fenn. Ànd ak ne baatub xayaat bi moo fi nekk, kenn changé wu ko. Melokaani Yàlla yépp noonu la mel. Bu ñu la yadullaahi, loxo Yàlla, neel loxo ba mu yeyoo. Loxo mbindeef nga ne mooy loxo ba yell ci mbindeef. Tur waa nga fa, kenn changé wu ko, waaye kenn ku nekk jël melokaan wa nga yeyoo. Loolu mooy firi laysa kamithlihi shay'un, dara melul ne moom. Ba topp teg ca ne wa huwa samiul basir, te moom Yàlla day dégg day gis. Dafa mel ne laaya jooju daf lay wax ne dara melul ne moom, te moom day dégg day gis, te yow da ngay dégg di gis. Waaw, kon luy maxraj bi mooy sa dégg ak sa gis bokkul ak dégg ak gisam. Defe naa ne loolu ci li gën a leer ci la bokk, te bunt la boo xam ne ku ko xas xamee noonu ci buntu sifaat duutoo sonn, maanaam fer nga iji ci boobu bunt. Yombul nag, am nay kuuy boroom xam-xam yoo xam ne li ñu bind ci ay téere ak bunt bi li ñu ci bind, boo toogoon di ko liir boo watuut sa dund mën na caa jeex, te feruñu iji ci bunt bi ak lu mu rëy rëy feruñu ci iji.
Amuñu tawfeexu cax woowu ñu mën koo tekki. Su fekkee wér na, mën nañ ko tuddee aw cax. Beneen xadis ba nee na wa yanzilu yawma arafa. Dana ñëwaat ci xadis boobu, mooy bisu Arafa sunu borom tabaraka wa taala day wàcc, moo wàcc ba sulusu layl axir des na. Wa yanzilu yawma alqiyaama, boobu it wax na ko noonu, waaye yawma alqiyaama moom li ñëw ci alquran muy dikk, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, loolu moo sax ci alquran, waaye nuzul yawma alqiyaama amul ab xadis, amul aaya. Beneen xadis, wa jahannamu laa yazaalu yutraxu fiiha, mu ne ëllëg jahannama laa yazaalu du dañ, yutraxu fiiha ñuy sànni ca biir ña yeyoo sawara, ñu ko di sànni ca biir. Moom mu continué di wax hal min mazid, moom jahannama, ndax ndolleen ndolleen ñu di ko sànni di lakk di lakk, xatta yadaa ba mu teg Rabbul izzati moo teg, moo bokk ca xadis ba, waaye imaam bi da ko firi ci maanaa, da ko indi maanaa rek, xatta yadaa ba mu teg alayha ca moom qadamahu ndëggoom, jalla sanaauhu, moom mu màgg ma mu teg ndëggoom ci jahannama, jahannama door ne xasbi xasbi, doy na doy na. Day continué naan hal min mazid, yawma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Yàlla di sànni ci biir di lakk, muy wax hal min mazid, ba mu yàgg borom bi tabaraka wa taala jël tànkam teg ko ca jahannama, mu ne doy na sëkk. Ndëggu ci niñ ko xamee mooy nit wala mala, ku ci nekk am na ndëggu. Suñu borom tabaraka wa taala am na ndëggu, waaye bokkut. Ndëggul suñu borom tabaraka wa taala bokkut ak ndëggul mbindeef, comme ni nga xam ne ak dundam bokkul ak dundul mbindeef. Képp kuy saxal dundug Yàlla, di saxal ne kuy dégg la, kuy gis la, ku am kàttan la, buntu sifaat waroo ci mën a am problème. Ndax nangu ko ne yooyu yëpp doomu aadama da koy def, ba noppi bokkuñu ko ak Yàlla. Doomu aadama day dégg, day gis, daa am kàttan, day dund.